Ne la kam la yow.
Boss Beats.
Tey ma sant sama life ñi si jàpp ba fi, njëkkee si Yàlla moom mi jël samay moroom ba ma fi. Du sama ngóora, du jàmbaar, du lum topp araf yi bu taxoon du yóbbu Muhammad Ibnu Abdul Munaafi. Yàlla ko tampo nubbuwa, def ko xabibulaahi, bind ko xaatim ko xaatim xaatimul anbiyaahi, imaamil mursaliina Muhammadoy rammu jaami. Gëm nañ ko démb, dëggal amana rasulullahi. Yàlla ko bind def li gën mu yërmande si ñun. Bu dul woon moom ñu réer réere mbir kun fa yàkkun. Àdduna jàngi leen ki tax ñu bind leen, sallallahu alayhi wa sallam, mu gindi leen. Penku la njëkk a woote, mu doon seydil awwaliina. Leeram nga jolli wërngal àdduna ba yegg si soodaan. Mu woote aaji boote naan mooy seydil aaxiriina. Ñu gëm te wóolu ngir mën a mucc si aaxiru zaman. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah alayhi wa sallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah alayhi wa sallam. Mujj woote di njiitu ñi ñuy yónni, fekkoon dina sew mu daldi dikk xàll yoon wi, dundalaat ruu yi, footaat bakkan yi, defaraat jikko yi, ñu naan ci leeri màndi. Mënuñu mel ni moom, waaye mbindeef dafay jéem di roy si moom. Ñaan Yàlla tas ñu si barkeem, ñuy julli si moom ak saxaabaam ya amoon imaan, Ababakar Sadiq, Omar, Alioune ba si Usmaan. Yaakaaru nit ñi ak jinne yi ko gëm si, yaakaaru duniya jiital si waa Bani Xuraysh, ndax bu ëllëgee bu ñu tiitee ba ñëpp daw si, mu ne ummati, xeetam bi yëpp tàbbi firdawsi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah alayhi wa sallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah alayhi wa sallam. La ilaha illallah.